Bijou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Bijou, sax xam nga ne yaa ngi belli.
Waxal waay, merci beaucoup.
Bijou, tey ñi fekkoon la tey ci bisu Ngaaka Blindé bi, ah, tey lan nga ñu mën a wax ak tey yan relation nga am ak ki nga xamante ne mooy Fadel di Ngaaka Blindé? Lan mooy waral tey sa teewaay ci bis bi?
Alors comme je dis, ses collègues yi ñëw yëpp, xam naa ni ñëpp même question lañ posé. Fatel sama doom la parce que maman la may woowee. Li ñu boole mooy social, ndax dafa nekk xale mais elle a envie d'aider tout le temps, day jéem a xool naka lay jàppalee nit yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk dans le besoin, surtout xale yi. Te man loolu moom, xale boo xolaalee rek mooy laal nga sama xol. Donc loolu moo ñu boole. Buy collecté, bu ma ko yëgee jàppale ko si partager vidéo yi, su soxla conseil si domaine boobu ñu waxtaan si. Et puis de fil en aiguille on s'est rapproché, muy marié, yëgal ma ko, ma kontaan trop pour ñëw si. Ngaa ko aussi invité ma parce que moom, comme nu may wax rek, dafa nekk koo xam ne banlieue la bokk, di def lu nice si côté rap bi, mën li muy def. Donc mu nekk nit boo xam ne dañ ko gëm. Donc quand il sort quelque chose, dañ koy jàppale si promo bi. Si biir jàppale boobu nag dañ dem ba développer ay relation d'amitié yoo xamante ne man su ma ko soxlaa dama koy woo, il est là. Moom su ma soxlaa, il m'appelle, je suis là. Donc ñoom ñaar bu ñuy marié, donc ñëw bi c'est obligatoire.
Bachir, nee naa la tey bis bi day ala daw me, tey bis bi day ala daw me. Tey ñu ñëw fekk fi Awa. Awa, ku la xam-xam ci The Best, xam ci nga yàggoon nga nekkoon nag ki nga xamante ne mooy kii Fatel, ngeen bokkoon doon liggéey yéen ñaar. Yaakaar naa tey nit ñi lu ñu wax wax wax, yow tey war nga mën a wax. Nga def belli, def jongoma, tey ñëw ci bis bi, lan nga ñuy wax?
Ah, tout d'abord maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp yi suivre, di am contentement rek bu rëy, parce que yaakaar naa ne ku ne lii nga doon ñaan Yàlla mooy bés jot ñu làngal la, say mbokk teew, say xarit teew. Te ku xam Fatel xam ne si ñun la bokk, parce que ñun ñëpp famille lañ bokk nañ di liggéey. Vraiment mu nekk nit ku humble, baax, yaru, bëgg nit, barki Serigne Saliou. Moo tax yaakaar naa ni bésam nii rek la wala mel.
Lan nga wax tey ak lan ngay yëg tey en tant que ki nga xamante ni yéen a bokkoon liggéey bi, ngeen xamante yàgg yéen ñaar te dala ñaawul, lan nga ñuy wax tey?
Damaa kontaan, barki Serigne Saliou Mbacke, parce que nit moom soo baaxee lii rek lañ lay yéene. Dafa baax, li mu yéene boppam la yéene ñëpp, barke alxuraanu karim. Bën a sonn ca ay problème mu nit, Yàlla xam na ko, nit gënu ko. Donc pour man mu am lii day rafet daal.
Mais nan nga bellee nii tey?
Waaw, nu ñuy def ñoo jàppale suñu xarit, suñu doom day Fatel ci bisam bi.
Yan relation ngeen am yéen ñaar?
Bon, relation yu bien rek, wax dëgg neex Yàlla, nit ku baax la, nit ku ma yëg la, fu mu toll mi ngi may woo di ma message, te nit ki amul lu dul bésam. Waaw, te ku la yëg rek moo la sonal bu amee bis bu toll nii. Waaw, donc faaw ñu teewal ko daal, def ci lépp luñ ci mën pour jàppale ko rek.
Jeylaan, macha Allah, nga nekk xale boo xamante ne macha Allah jamono ji xew nga. Loo way ñi ñi déglu ko, te loo way leçon lay doon, da ngay joxe conseil. Macha Allah, lan ngay wax ci loolu ak nan ngay dundee succès bi?
Bon, d'abord damay sant Yàlla, xam ne yombul ba nga nekkee ci milieu bi yàggul dara, nga nekk xale, loo génnee nit ñi bëgg ko. Loolu dama koy sante Sénégalais di leen delloo njukkal te xam ne lépp ñoom la, tey di ko sante Yàlla. Te man nit ñi laa fi nekkal, donc man li ñuy dund laay way, et que way dafa war di digle, moo tax may way lépp loo xam ne rek lii dinañ ci mën a gis.
Conseil la.
Waaw, conseil la, noonu la demee.
Ñu am contentement tase fi ñun ñëpp. Lii dafa rafet déjà. Jotaay la boo xamante ni man bi ma duggee tête yi ma gis dama kontaan, parce que je vois que wax dëgg Yàlla nit ñi booloo nañu. Donc ñi nga xam ne ils sont dans le showbiz, ñi nga xamante ni c'est les personnes yi nga xamante ni dañ leen di gis sur la toile, ñëpp dajaloo fii, lu bien la. Waaw, man relation bi ma am ak Fatel lu yàgg la, du tey. Depuis bas âge mu nekk xale boo xamante ni wax dëgg Yàlla yàgg nañoo daje ci ay programme ak ay yëf. Ñu yàgg nag, ma xam yaayam, xam ay petite sœur am, ñu toog bëggal ma seen bopp. Donc looloo fi moo fi indi tey Ngaaka itam ba ñu xamante y a pas longtemps, mais c'est quelqu'un de bien boo xam ni Baye Fall, un réel. Donc mënu ma woon lu dul bàyyi samay yiteeg samay activités yëpp teew fi comme tout le monde, accompagner leen, nekk ak ñoom, wax dëgg Yàlla. Yaa.
Tey lan ngay wax tey ci bis?
Waaw, mais xanaa di wax ni rek kontaan na, ah waaw.
Conseil quoi, conseil, parce que ku ne xam na ni jamono ji divorce yi bari na ci artistes yi, coow bi bari na, wax yi bari na, sëy yi ñuy takk bari na, yi sëy yi tas tamit bari na. La ngay wax ci loolu?
Waaw, mais xam nga divorce yamul ci artiste kese, yamul ci célébrité kese. Divorce mi ngi un peu partout dans le monde. Kon nag li ma leen di soññaat mooy li ma publier léegi ci plateforme yi, sama Instagram, mooy que ay jeunes lañu, bu ñu déglu. Fatel wax na ko, wax na wax ju am solo léegi léegi, xaw ma ba xam nit ñi ñu ngi ciy bàyyi xel. Nee na génn nañu un an et demi te kenn yëgul, coow musul am.
Kon nag nañ leen nit ñi bàyyi ñu sëy, kon nañ leen bàyyi ñu sëy, bu ñu bindal kii, bu ñu bindal kële. Ñoom aussi ñu réservé wu de telle sorte que benn média bu gisul dara du am lu mu bind. Bu leen di gis ci jàmm rek du ñu bind. Ñu bañ a di divulguer seen ay vie privée sur les réseaux sociaux, baral ci Snapchat yi, Instagram, fépp bu ñu dugal dara. Lépp luy jàmm daal nañ ko dugal, mais bu ñu dee tàqalikoo ak ñoom seen yooyu yëpp, buñ koy bu am problème sax di am, bu kenn publier fenn. Defe naa loolu moom c'est des conseils, c'est un conseil que boo xamante ni dama leen koy sàññiwaat, donte xam nañ ko, mais conseil du doy. Wax dëgg Yàlla, buñ ko defee ci kàttanu Yàlla dina leen dégg fu sore ci kàttanu Yàlla.
Jaara, ñu fekk la ci bis bi tey. Tey lan nga mën a wax tey ci bis bi ak lan moo waral sa teewaay ci bis bi?
Bon, kontaan rek, parce que jigéen bu nekk lii lay ñaan. Fatel nekk suñu mag, suñu xarit, suñu lépp. Ñu bokk aar bi, bokk liggéey bi, war ñu dul mbaax, yaatu, yaru. Yaa ngi comprendre. Di ko ñaanal sëy bi yàlla na barkeel, mu jur ci njaboot ju barkeel aussi.
Mais Mame Diarra, looy xaar?
Man lu may xaar, lu jot yomb.
Caméra, jëlal ma robe.
Lu jot yomb.
Def nga jongo ma belli nga gaay.
Mais lu jot yomb.
Jot yomb, man ngay joxoñ sa sœur.
Bu ma tooñ waaye bu ma tooñ.
Yaaw, maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay, bébé bi.
Dafa mel da nga kontaan tey.
Waaw, tey bésu kontaan la, sincèrement. Bésu mbégte la, suñu sœur ak suñu frère, xam nga bu ñu wootee bésu mel nii dañu am contentement ñëw teew ci.
Lan nga wax tey ci bis bi?
Ba dañoo kontaan quoi, parce que ay ñaari xale lañ ñu bëggante sëy. Ñu leen di ñaanal Yàlla sëy bu barkeel, suñu borom defal leen lépp li nga xamante ne rek moom la ñu bëgg, incha Allah.
Mais yaaw, fan nga toll? Heure ménage mi ngi jub chaque jour, heure ménage, heure ménage. Lan ngay xaar?
Nee naa la yow boo demee mardi, man mercredi laay dem dafa
Est-ce que doo njëkk a dem?
Non, ba mu njëkk a xam naa ne ma la wax parce que yaa gën a pare nii dossier bi loolu naa ko ba mu leer.
Maa ngi lay fay, Fatou Mbaye, comme ni nga ko waxee rek, sama mag ji. Di nuyu ñëpp aussi ñi fi teew. Sama teewaay na mënu woon ñàkk ndaxte Fatel moom ma ko ji moo tax ba man sax d'habitude du ma dem ay xew.
Musuma la gis.
Voilà, mais nit koo xamante ne xamoo nu ni mu la def, ni mu la xaw ma nu ñu ko waxee noonu. Voilà, moo tax ma ñëw fii tey teew fii ndaxte vraiment c'est une sœur ate am na gëdd bu ma jox.
Ngoon gi nga ñëw génn fii, da ngay wane ne tey yaa xewle wala nu mu fa demee?
Maa xewle, dëgg du neex, sama jëkkër moo aaye.
Waaw, lan nga ñuy wax tey?
Xanaa di kontaan rek ci ni ngeen ñëw, di remercier presse bi yëpp tam. Kontaan nañ trop, franchement.
Doo wax tamit, ubbi sa gémmiñ gi tamit nga wax.
Sama man mu néew ma ci wax, loolooy problème bi.
Lan nga mën a yow?
Dara.
Mu ne woo dara.
Déedéet.
Booy toppatoo sa jëkkër nag?
Ah bien sûr, foofu beneen kaa la, foofu beneen kaa la. Non, mënuma.
Wax ñu ci say yooyu ak bis bi tey, lan nga ci
Kontaan rek, mënuma wax. Ci ba Dama kontaan.
Kontaan nga rek. Ak ni nga mel ak Ngaaka, Ngaaka ni mel ak sa jëkkër tey, kontaan.
Moo tax ma kontaan.
Nee naa la tey blende blende yi ñoo xewle. Kii nag dan lañ koy wax, dan sama doom, dan sama xarit, dan sama lépp ci man. Sama doom la nag, mën li muy def, macha Allah, laf cat rek laa lay wax. Dan, tey boo ñëwee ci bis bi war na. Tey lan ngay yëg tey ak lan nga may wax tey?
Non, franchement man moom j'ai même pas les mots. Yow moom di rafetlu franchement seen teewaay. Benn wax ni que bis baa ngi nii di ni ngeen ko gisee, rafet na, taaru na franchement, waaw.
Diggante Fadel, coow li bari na, dan day génn ak Fadel, dan Fadel lii tey lii xew nga ñëw teew fii, lan nga ñuy wax ci loolu? Leeralal tamit.
Man moom sama diggante ak Fadel, yaakaar naa ni umbatul sax waa Sénégal, parce que ñëpp xam nañ ni ay meilleurs amis lañ. Man sama best friend la, sama xarit la, sama lépp la. Man moom mën naa ne dépassé nañ foofu sax, léegi ay mbokk lañ. Franchement Sénégalais ñu yaakaar ni non demee na neneen, mais demeewul noonu waaw.
Mais leeral ko fi ci sànni.
Dama koy leeral fii nag, yéen ñëpp ngeen xam ko que Fadel sama xarit la, sama xarit, sama best friend la waay.
Tey lan nga yëg ci bis?
Li ma yëg nag franchement dafa fort quoi, parce que nit ko xamante ne yi ngeen daan ànd di def, di bokk lu bari, di wayandoo ensemble, di dem fu nekk, kooku bu ñu nee tey ji dañ koy tax, loolu mbégte la franchement, contentement bu rëy la, loolu rek laa ci am franchement.
Li nga def daal.
Waaw, yow laa.
Caméra, jëlal ma sama doom lim def. Sama xarit Ndaama Ndiaye, Ndaama Ndiaye di doom ci Assane Ndiaye, tey moo ko fekkee fii war na, ndax ku ko xam xam ko digganteem ak Fatel, ñoom ñaar nekk ay xarit, mu nekk rakam, nekk léppam. Ndaama Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou Mbaye, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Ndaama Ndiaye, ku ne xam na sa diggante Fatel, lan nga wax tey ci bis bi?
Fatel sama rakk la, sama doom la, bañ na ba yaay la mooy woowee. Mu nekk xale bu baax, xale bu yaru, bu bëgg nit. Looloo tax ma ñëw tey, looloo waral sama teewaay ci bés bi.
Waaw, Ndaama Ndiaye, dafa mel na nga kontaan.
Dama kontaan tey, sama xol bi dafa sedd ndax Ngaaka li mu def sama, li mu defal sama doom ji moo rëy. Defal na ko xale bu yaru, xale bu bëgg nit, xale bu respecté nit. Maa ngi koy ñaanal Fatel, sëyam bi lépp lu mu ci bëgg yal na ko suñu borom defal.
Ndax ki xewle sa sœur la, sa lépp la ci yow. Waa ñi xewle, waa ñi xewle.
Parce que muy Fatel, que muy Ngaaka, ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk milieu bi, mais tamit dañoo boo am ay relations yu rafet.
Su ma xewlee dañuy teew ñoom ñaar ñëpp, ñoom tamit suñu xewlee c'est normal ma teew ci. Muy Fatel muy Ngaaka, ay nit ñu baax lañ, man samay xarit lañ. Voilà, ñoom bu ñu xewlee man maa fi war a jiitu. Bés bi moom dama ciy nekk à l'aise. Waaw.
Danga ci soulagé.
Tëddee njaaxaanaay nday ji feex, voilà.
Tey lan nga wax ci bis bi ak tey ban lan ngay yëg tey en tant que koo xamante ni yàgg nga nekk ak moom di liggéeyandoo ak ñoom, ngeen bokk di tourner tey? Yaakaar naa chaque jour yéenay nekk tournage, sa tournage da ngay dem ba da ngay nekk famille. Tey boo amoon la ñuy wax ci moom, lan lay doon?
Kontaan naa, comme ni ko gars yi di waxee rek, bés moom du tuuti, borom lay tolleel. Koo xoolee bis bi xam ne ñii xewle duñu ay nit yu tuuti. Wax dëgg fa Yàlla, bés bi mel na ni mu war a mel, bés bi ala daw me na. Fi mu ne nii foo sànni mbartu mu toj, li ci biti ëpp ci biir. Loolu Grand Théâtre lañ ko daan gis. Lañ ko daan Tey ñu gis ko ci xew mi, kon nga xamante ne ñooñ c'est des grands, voilà.
Ñu gis ko ci xew. Tey daa mel ni waa Virginie tey ñoo jël raw gàddu gi.
Waaw, tey ñoo xewle, moo tax ñu ñëw def bëm, waaw.
Lan ngay wax tey ci bis?
Waaw, li may wax mooy ñaan rek la ñuy wax ñun instant nii, parce que ñaan lañ mën, parce que ay célibataire lañ, takkaguñu, mënuñoo joxe conseil yu sëy. Waaw, parce que di leen ñaanal tamit lu nit di namu ci jabaram rek, Yàlla may ko Ngaaka ci Fatel, parce que ku xam Fatel xam ne ku ko tax am nga jabar, parce que jigéen ju baax la, jigéen ju oyof, yaru na, nangu naa muñ. Waaw, loolu xam nañ ko ci moom.
Tey nag sama papa, sama xarit, ah, borom Lemzo chéri, tey laa fi fekk. Papa, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ñees adoré, man tam di la bëggee vraiment, kontaan ci coiffure bi. Non, yow sa look dafa ma sa neex nag.
Papa, tey ñu gisoon la ci bis bi tey. Man du ma faral di la gis yu mel nii. Tey lan moo waral tey sa teewaay ci bis bi?
Waaw, dëgg la, bariwul nag, mais xam nga séeréer dafay wax oga nga tig tig taxaw, maanaam loo gis am na lu ko waral. Fatel dafa nekk xale bu yaru, jox ñu cër ñun mag ñi, ñu bokk nekk si série Valeur. Voilà, donc mu def si liggéey bu nice boo xam ne dama koy rafetlu. Et puis Ngaaka Blindé, xam nga moom Ngaaka Blindé national la, pour ne pas dire international. Ñu koy suivre, rafetlu liggéeyam. Donc tey jii ma ñëw représenter fii ah la série Valeur. Donc voilà quoi, ñëw bon pour ñaanal leen ñu sëy sëy bu am barke, sëy bu am xéwal, voilà.
Jugal yow ndaanaan bi, mais lii lan la? Lii mode la wala?
Non, mode la. Waaw, moo xew, mais c'est ça.
Nuyu naa la.
Mais Fatou Mbaye, nuyu naa la, sama yaay ju baax ji.
Sans Limite, lan nga wax tey ci bis?
Waaw, Saloum lib, Saloum lib du lool. Waaw, loolu la di Saloum.
Lan nga wax la?
Saloum lib. Tey nag maa ngi fii ci sama bésu jumelle, sama bésu jumeau vocal, ñu naan ko Fatel. La moo dindi si Fatel ak Fadel, la moo leen wute?
Différence.
A ak E bi kese. Fatel nag ñoo bokkoon fecc Oscar maak moom.
Ah, Fadel fecckat la woon.
Waaw, fecckat la woon. Fadel nekk doon waykat de, fecckat la woon. Ñu bokkoon même koñ Grand Yoff, mu nekkoon fecckat, ñu doon feccandoo Oscar maak moom. Yaa may dégg? Moom berek la doon fecc, ñu ñoo doon fecc mbalax. Mais après Yàlla def mu wëlbatiku ne daa bëgg a jàng mbalax, ñu jàngal ko ba mu mën. Lii la Fatel ñëwee.
Yéen ñaar yàgg ngeen.
Non, Fatel dañoo yàgg.
Lan nga ñu mën a wax ci moom?
Xam naa ko ci fu am fulla, xale bu diñ, xale bu gëm boppam. Xoolal fu ay mbooloo dañce, ay góor ak jigéen. Yow kenn du la dégg si dara, kenn du la gis si dara. Am nga sa fula, am nga sa fayda, ba pare téye nga sa bopp. Barke Serigne Bamba Mbacke, Fadel musuma dox ñu ne Fadel kee ne Fadel nii ak ñaangam.
Taalaan tamakat bu mag bi ci réew mi, Taalaan, nuyu naa la.
Fatou Mbaye, sama xarit bi.
Borom Parcelle.
Waa yow moom sama xarit nga quoi, Fatou. Bëgg ma, barke Serigne Babacar Sy. Yàlla na jàmm yàgg.
Tey lu war a sa teewaay tey ci bis?
Waaw, teewaay bi de mooy maanaam lu ñëpp wax mooy dëgg. Fadel xale bu yaru la. Fadel xale bu bëgg nit la. Xamee na ay magam, xamee na ay raqam, xamee na ñi ay papaam ci aar bi. Vraiment ñun ñoo bokk milieu bi, mais xamuñu ci moom daray ñàkk fayda, xamuñu ci moom daray waye di. Kon donc yaakaar naa ñoom ñaar ñaari artiste lañu, war nañoo mën a sëy.
Tey moo moon conseil boo ko jox tey, lan lay doon? Yaa ko jiitu ci néegu sëy te yaa ba tey yaa ngi sëy, macha Allah, yal na la Yàlla lafal cat. Boo amoon conseil boo ko jox tey, lan lay?
Macha Allah, macha Allah, Amine. Donc ce que je dis rek mooy ñu jéem a nekk benn ñoom ñaar, kañ kenn bañ a jàppee sa morom comme ak kii genre sëy naa ak moom, amatuma lu ma koy prouver. Non, fu ñu toll nañuy wanante que dañu bëggante, di waxtaan, di waxtaan, surtout communiquer, c'est très important dans un mariage. Lu munti xew, ñu toog, ku nekk sincère ak sa morom, ñu waxtaanee ko, jàll si leneen, et puis bañ a xajal nit yi seen diggante, sauf peut-être seen proche yoo xamante ne xam nañ ne ñii dañ leen bëgg vraiment et que ils leur veulent que du bien. Sinon ñu jéem a garder lépp pour ñoom, jéem di waxtaan, di kaf, di ree, nekk si jàmm. Voilà, Yàlla.
Sëy yi temps yi yëngatu na de, lan nga wax ci loolu?
Je pense.
En tant que jigéen bu nekk ci néegu sëy, lan ngay wax?
Bon, je pense que mariage
bi ci ñan lay doon, ci góor ñi wala ci jigéen?
Je vais blâmer personne parce que mariage bu nekk ak ay problème am, mariage bu nekk ak ay règle am ak réalité am. Donc munoo tey toog ne góor yi la wala jigéen yi la, chaque mariage est différent. Donc bu ñu généraliser di wax góor yi la, jigéen yi la, mun na nekk góor comme mun na nekk jigéen, parce que sëy yi boole na te bokkul.
Conseil célibataire la wala yaa ci topp wala?
Waaw, mais tu peux être célibataire et savoir des choses yoo xam ne un homme marié ne peut pas le savoir. Man damay gëstu ci lu bari, damay xool ci lu bari, peut-être damaa takkagul rek.
Waaye lan ngay xaar, lan ngay xaar?
Waa, ñëpp ak ma koy laaj. Man wax dëgg Yàlla nag man.
Parce que fii heure bi jot na, temps bi jot na.
Man xale laa yow, man xale laa xaw ma.
Du sant laa.
Xale laa, waaw, mais peut-être ci kanam. Waaw, parce que instant yii nii wax dëgg Yàlla faaw mu wut xaalis ba pare quoi. Maa ngi sant Yàlla wax dëgg Yàlla, mais dafa am leneen lu des quoi, loo xam ni foog ma.
Am na koy lambi sol nii, nuyu ko, nuyu ko, nuyu ko.
Maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay nuyu.
Aïcha, tey sa diggante Fatel, tey boo amoon tey conseil boo koy doon, malgré que amoo ko jëkkër, tey boo amoon conseil boo koy dolli, lan lay doon tey?
Waa, di ko wax mu toog muñ, ñu mën a jël exemple ci yaayam. Na jël exemple ci yaayam, ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko fi jiitu. Bu jëlee ci ñoom exemple du réer, voilà.
Aïcha, nga xew, macha Allah, nga génn lu neex, génne mbëggeel. Aïcha, daa mel da ngay dund love.
Dama ko woyal peuple bi, peuple bi laa woyal.
Aïcha, yaa ngi dund love.
Peuple bi laa woyal.
Aïcha, nga gaare fii ran bu mel ni jaam. Aïcha, tey est-ce que doo arrêté?
Bàyyi ma waay.
Boo amoon conseil boo koy doon, lan lay?
Su ma amee conseil boo koy jox mooy ngalawaay fu ñu dégg suñu mag ñii temps yi réew mi daa tas sawaru.
Temps yi sëy yi yëngu na.
Ku ne di tas, ku ne di dem fu ne, na nga toog. Man boo tasee maa lay ñuus jëliwaat la, jël ndox la yóbbuwaat la. Nga xam ne lu tasee rek wol Fadel, Fadel waxuma Fadel Fadel.
Ko ñaanal tas, ñaanal ko mu toog.
Te du tas sax parce que xam naa ko ci am fulla ak fayda. Day toog sëy ba pare ma conseillé ko lenn, dama koy junj nag. Lenn laa la, sa jëkkër artiste la, bàyyi ci xel. Sa jëkkër artiste la, bàyyi ci xel, tax nga toog sëy.
Loolu wax.
Waaw, wax la. Bu demee na xalaat lan laa ko wax, sa jëkkër artiste la, toogal wala ma.
Waaw, li ma koy wax lenn rek la, mooy maanaam sëy xale muñ la. Man Ngaaka laay conseillé, mooy moom na muñ, parce que li tax na muñ mooy dañ ko jox xale, moom muy xale, te jigéen xelam matul. Jigéen bu xelam matul duñ ko muur xaaja guddi di ko indi sa kër. Kon donc moom na muñ rek.
Nañ muñ rek, sëy bi dem.
Sëy bi dem, Yàlla defal leen jàmm, ñu am njaboot gu barkeel.
Ku ne xam na ne jamono ji sëy yi dafa yëngu, divorce yu bari na, te mi ngi jëm toujours ci ñi nga xamante ne ay nit yu siiw la, ñi ñi dañ leen a xam. Tey boo amoon looy wax ci loolu, lan lay doon?
Waaw, non, lu ma leen di digal mooy ku ci nekk ci ñoom ñaar na nga sëy te Yàlla tax. Voilà, na nga jox sa morom li ne ci yow yëpp te bañ a xaar dara ci moom. Loolu la ñuy wax sëy te Yàlla tax. Parce que jigéen moom bu fekkente da nga sëy, nga seey fa nga sëyee, foofu kenn du la fa mën a jëlee. Waaw, du doon wax ju ñaaw, du doon yàqkat, du doon jafe-jafe, du doon benn genre da nga am ñàkk déggoo wala ñàkk juboo, parce que da ngay muñ te ko muñ nag muñ muñ rek laa leen di digal. Ngaaka ma koy wax ne ko ah yow nag jeune nga, yaa ngi sa diggu doole, àddina jox na la bopp, mais nag toppatool sa liggéey, toppatool say fans, waaye jàppal sa jabar ak fukki loxo, parce que man maay ton sama xolo bul dekk nu ci kawam de.
Mu toog sëy, bañ a déglu kenn, toog sëy, lu ko jëkkëram xaritoog jëkkëram, na jëkkëram nekk xaritam, bu mu déglu ma sàmm, bu mu déglu ma demba. Loolu laa koy conseil, mu toog sëy, def jëkkëram xarit, def ay gorom xarit.
Non, pas conseil sax, dañ leen di ñaanal rek, dañ leen di ñaanal.
Amoo conseil boo koy jox?
Non, parce que ñoom ñaar xamante nañ, bëggante nañ, mais dañ leen di ñaanal Yàlla lafal leen cat, musal leen ci seytaane, gën leen a jubóole. Waaw, ñu bañ a déglu waxu kenn. Waaw, concentré wu, parce que ñoom ñaar xamante nañ. Ñun mariage rek lañ ci am, li ci suuf ñoom ñoo koy dund. Liñ doon dund ci suuf ba aj ko ba mu yegg ci mariage, nañ ko gën a aj ba fekkee seeni mariage sët.
Carrière bi nan nga koy dundee ak buzz beeg succès bi? Loo def nit ñi bëgg ko, loo def nit ñi reprendre ko, nan ngay dundee loolu?
Waaw, loolu dañ koy sante Yàlla rek, dañ koy sante Yàlla rek. Dàquñu ko fi kenn, gënuñoo neex kenn. Waaw, Sénégal moom dëkk humour la. Koo toogal muy paa muy mère mën laa dajji ba nga dee. Ku nekk loo def day neex, mais bu fekkee da ngay def dara tamit nit ñi retourné bëgg ko, loolu dañ koy sante Yàlla rek. Du suñu njàmbaar, li gars yi naan njàmbaar mayewul, yaafus xañewul, Yàllaay maye. Waaw, dañ koy sante Yàlla bu baax a baax a baax, di kontaan trop tamit ci peuple sénégalais bi.
Tey boo amoon conseil tey boo ko dolli, malgré que amoo jabar, mosoo am jabar, tey boo amoon conseil boo koy dolli tey, lan lay doon en tant que frère ak sœur?
Conseil bi mooy ñoom ñaar liñ bëggante nañ ci dolli muy gën a bari saa su ne. Waaw.
Yokk bëggante gi.
Waaw, heure bu bëggante di am xuloo du gaaw a am. Waaw, parce que nobante dafa neex. Waaw.
Ñu gis leen tey seen équipe bi, macha Allah, ñëpp a ngi fi tey. Ñeen relation ngeen, lan ngeen dund ak Fadel?
Fatel boo xoolee dund nañu ak moom lépp parce que Virginie mooy suñu deuxième famille. Ñooy nekk saa su ne, ñooy defandoo lépp. Tey kooku noonu kon daa weesu nekk xarit ci yow, kon kooku deret la ci yow, mun naa ne waaw.
Mais looy xaar nag?
Waa.
Def balaa nii.
Waaw, instant yii pare naa, moo tax mu woote jàmm tey. Jour mariage bi rouge laay def su may tax, waaw.
L'amour est le plus beau sentiment qui soit. Mesdames, Messieurs, le temps de vous rappeler que le mariage est l'union solennelle entre un homme et une femme. DJ. Le mariage est l'union solennelle entre un homme et une femme. Mesdames, Messieurs, à l'instant même, voici la charmante, la plus belle Fatel. Comme c'est beau. Hop, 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 hop.
Avec toi j'ai le meilleur.
Amadou Fall, l'amour est le plus beau sentiment qui soit. Regardez comme elle est mignonne. Comme elle est ravissante, la charmante Fatel. Toute belle ravissante. Hop, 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 hop.